Almaqaamatu saabiatu albarqaidiya, maqaama juróom-ñaareel, mu askane ko Barqaid. Xakaa nettali na Alxaaris bnu Hammaam, qaal, nee na azmaatu, dogu woon na, ashuquusa, génn, dogu woon naa génn min Barqaid, tukkee dëkk bu ñuy wax Barqaid. Waqad shimtu, mbir moom séentu naa Barqaidin melxati feet. Nee na dogu woon naa bés génn dëkk bu ñuy tuddee Barqaid. Barqaid jamono yooyu nee na booba ak feet a ngi waaj a ñëw, ñu ngi séentu weeru feet. Fa karihtu, ma sib ar rixlata laxas an tilkal madina, walis boobu de dëkk, aw ashhada, lu dul damaa teewe biha ca moom yawma zina, bésu taar ba. Bésu taar ba mooy bésu feet ga. Man naa am feet Tabaski la wala Korite, ñu ñaari feet lislaam yi. Nee na jamono yooyu daal booba ñu ngi séntu ak feet, bëgguma dem nag te feet gi fekkuma bi. Falamma adalla, bi nga xamee ne jege si na moom feet ga, bi fardi, indaale farataam, wa nafli, ak naafilaam, maanaam feetu korite la kon. Bi mu yegg rek farata ja, te mooy zakatul fitri ba. Zakatul fitri sunna la su dëgër lool, ba fuqahaa yi bu ñu koy jàngalee sax farata lañ koy tuddee, faradaha rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Zakatul fitri sunnatun faradaha rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Yaakaar naa mi ngi ci al muqaddimatul aziya. Kon bi fardihi, azakay murum koor la ci jublu, wa naflihi, naafili gi mooy julli gi. Wa ajlaba, mu bijji, bi xayli yi, ànd ak gawaram, wa rajlihi, ak way liiroom. Xaylu mooy ñi war ci kaw ay fas, rajlu mooy ñii dox ak seen tànk, jamu raajil. Bu feet ji yegsee, ittabaatu, topp naa ak sunna fii lubsil jadidi, ci sol lu bees, ma sol yére yu bees comme ni ko sunna santaane. Wa barastu, ma génn, ma aman, ànd ak ka nga xam ne baraza, génn na, li tax yi di ngir feet. Nee na ma génn ngir dem ca feet ga ànd ak way génnee. Wa xiinal taama, waxtu wam tàppe woo, jamul musalla, mbooloom jullekaay ba, wan tadama, mu nosu bi mbooloo mi dajaloo. Wa aqada, commencé azixaamu, booxante ba, bil kazami, cig fot raj raj booba. Zixaam mooy booxante, commencé na di xat, bil kazami, cig fot. Baat bi mi ngi bàyyi ko ci kazamal xayba, yow mi war na am mer di ko nëbbu, xam ne day jamono bu dee lu métti la, lu la wala naqari, bi nga koy nëbbu day fees dal sa dënn ba mel ni dootu fa xaj. Talaa la fenk cheikhun mag fii chamlatayni, yor ñaari sagar, koo xam ne mbubb ak tubéy jëm sol yëpp ay sagar la. Mahjubul muqlatayni, kuñ yiir ñaari nagu bët, ñaari peri bëtam gisuñ. Wa qad i'tadaba, te mbir moom përëgoona, ma nga bokk ci përëgu loxoom, shibhal mixlaa, lu niroog gafaka, lu mel ni benn gafaka. Xam nga gafaka de mooy li ñu defal fas yu dugub, di ko ko solal ca bopp ba, mu di ko lekk. Wastaqaada, ma ngay saakoo womatu, li ajuzin, ñeel màggat mu jigéen, ka fixla, mu mel ni ak njuuma. Waaw, maanaam góor ga istaqaada, wut na ko koy wommat, ma ngay wommatu ca gannaaw am màggat mu jigéen, màggat moo xam ne boo ko xoolee njuuma lay niroo, moo koy wommat. Bu mu yegsee fa waqafa, mu taxaw, waqfata mutahaafitin, kem taxawu aji tartare. Tahaafut, tahaafutul falaasifa. Tahaafut mooy lu mel ne ay yoo wala weñ yi di naaw wala lëppaa lëpp yi, boo leen sànni woon ci dóom bu tàng wala naaj wu tàng jër, nañuy lëppi lëppee noonu ngir bëgg a daw sawara ba te bala ñoo génn dee.
Loolu la ñu tuddee taxaafut, mooy luy daanu bay lëpp lëpp. Nee na mu taxaw taxaw yu mutaxaafit, mel ni rek koo xam ne day xalangu ci biir sawara. Waxayaa mu nuyu taxiyata xaafitin, nuyoob aji ngurumtu, nuyoob kàddu gu suufe. Walamma faraga, ana Muhammad woon Muhammad. Walamma faraga, bam noppee, min du'aa'ihi, ci ñaanam ga, ajaala wëndeel na xam soo juróomi baaraamam fii wi'aa'ihi, ca ndabam la, fa abraza mu génnee minhu ca ndab la riqaan ay këyit, jamu ruqaa mooy këyit, xad kutib na yoo xam ne bind nañ leen bi alwaanil asbaaxi, ci couleur yi cuub. Këyit yoo xam ne daa ñu ko doon bindee ay couleur yu wuute la, mbind mu rafet. Fii awaanil faraax, ci jamonoy feex, ka leen doon bind ku amoon jot la, ci jamonoy feex am la nekkoon, moo tax mu taytoo ko mbind mu rafet lool. Kinaaya la an xusnil xat. Fa naawala mu jot li hunna kayit ya, fa naawala hunna mu jot li leen ajuuzahu màggatam ma, alxayzabuun njuuma ga, alxayzabuuna njuuma ga, moom la jox kayit ya. Wa amaraha mu digal ko bi an tatawassama ci mu settantal azabun client yi, mu settantal ñi nga xam ne bu leen xoolee da nga yaakaar ne ku leen yelwaan ñu may la. Fa man képp koo xam ne aanasat yëg na nadaa yadayhi tooyug ñaari loxoom, alxat mu sànni waraqatun aw kayit minhum ne ci kayit la day ko moom. Ne ko settantal nit ñi bu baax, koo ci gis mu niroog ku tabe rek jox ko benn kayit, ku ci niroog ku tabe rek jox ko benn kayit. Xaaris ne na fa ataaxa dogal lii ñeel ma alqadru dogal ba almaxtuubu ba di buñ mere ruqaatan kayit boo xam ne fiiha maktuubul. Dogal bi dogal ma jot benn kayit boo xam ne lii lañ ci bind. Da caa wax ne laqad asbaxtu mawquudan bi awjaacin wa awjaali wa mamnuwan bi muxtaalin wa muxtaalin wa muxtaali. Laqad asbaxtu man de xëy naa mujj naa mawquudan di ku ñu sànni bi awjaacin ci ay métit, jamcu waja, wa awjaali ak ay njàqare, jamcu wajal. Man day mujj naa mawquudan di ku ñu sànni aw doj. Waqdu mooy jam la loo xam ne amul ak ñaw ka lu mel ne xeer. Bi awjaacin ci ay métit wa awjaali ak i njàqare, wa mamnuwan tey ku ñu nattu bi muxtaalin ci kuy réy réylu. La laa yuhibbu kulla muxtaalin faxuur. Wa muxtaalin ak kuy fexe, ku bëri ay pexe. Wa muxtaali ak kuy yongu. Muxtaal mooy ki nax nit ki ba yóbbu ko fu wéet, dal di dal ci kawam, rey ko wala mu nangu alalam. Ni al xiila, xiila ak xiraaba, yaakaar naa jàng nga seeni àtte. Kon man de nee naa dañ maa nattoo ay nit ñu bon ñoo xam ne dañuy réeréelu, di ma fexeel, di ma yongu. Wa qawaanin min al ixwaani qaalin lii li iqlaali wa icmaalin min al ummaali fi tabliici acmaali. Fa kam uslaa bi afxaalin wa amxaalin wa tarxaali wa kam actiru fi baalin wala actiru fi baali. Wa qawaanin ak wurujaakon ab warkat min al ixwaani ci mbokk yi, xaalin ku bañ lii ñeel ma. Lu tax mu bañ ma? Li iqlaali ngir sama néewle, sama ñàkk. Nee na nattoo nañ ma mbokk yu mën a wor, mbokk yu ma bañ ngir damaa ñàkk. Wa icmaalin akub jëfloo min al ummaali ca way liggéeyloo ya. Al ummaal mooy liggéeykat ya. Fii tadliici amaali ci suuxal samay liggéey. Nattoo nañ ma ñu ma yilif ci liggéey, lu ma liggéey ñu yàq ko, doyadal ko, suufel ko, ba bu doon luy dox mel ni dañ koo damm di ko suuxloo. Fa kam lu baree bari uslaa jaaraleef ma bi azxaalin ci ay mbañeel, wa am xaalin ak i bekkoor, wa tarxaali ak laxas di tukki dem. Wa kam lu baree bari axtiru maa ngi daagu fii baalin ci yére yu rab, maa ngi xatara yaxtiru, maa ngi dox di daagu di rombalante sama ñaari loxo Fii baalin ci yére yu ràpp. Wala axturu duma xalaat fii baalin ci xol, duma toqal dara ci sama xol, mooy duma xalaat. Fa layta dahra, fa layta dahra lamma Jaara atfaali atfaali, falawla anna ashbaali ya aglaali wa aglaali lama jahaztu amali ila alin wala waali. Fa layta dahra, aka neexoon jamono, lamma Jaara bam jengee, atfa mu fay liya ñeel ma atfaali samay xale. Waaw, aka neexoon jamono bi mu jengee ba ma nekk ci jafe-jafe, mu rayoon samay doom sax ba duma am kenn ku ma war a dundal. Loolu la bëgg a wax. Lamma Jaara ba mu jengee moom jamono, aka neexoon atfa mu fay liya ñeel ma atfaali samay xale. Falaw laa anna ashbaali, bu duutoon ak samay xalaw, shiblu mooy doomu gaynde, ay doomam lay niral ak doomi gaynde, bu duutoon ak ñoom, aglaali ñooy samay gox, wa aglaali tey sama ragg-ragg, lama jaxastu duma waajal amaali samay mébét ilaa aalin jëm ci ñoñ, wala waali du càggee ne aji yilif. Bu duutoon ak njaboot ga yaakaar ma, ma war leen a dundal, ma war leen a dundal, kon duma dem ci kenn rek, moo xam mbokk wala beneen kilifa di ko wax benn soxla. Wala jarartu duma diri azyaali samay mbicci ala masxabi islaali ci dirukaayu sama toroxal. Bu duutoon ak xale yi daal duma dox di diri samay yére foo xam ne toroxtaane ba mu laa fay jële. Fa mixraab yi sama mixraab axraa moo gën a yey bii ci man, wa asmaali samay sagar asmaa moo gën a yëkkati ko lii ñeel ma. Toog sama kër sol samay sagar moo ma gënal di dem di wax nit ñi sama soxla, waaye ñàkk pexe rek, njaboot ga rek, noonu muy waxee. Fa mixraabi axraabi wa asmaaliya asmaali, fa hal xurrun yara taxfiifa asqaali bi misqaali wa yutfi xarra bilbaali bi sirbaalin wa sirwaali. Fa hal xurrun, ndax am na ci yéen ab gor, yara kook dana gis taxfiifa asqaali, woyofal samay diis diis, bi misqaali ci benn gooru dinaar, wa yutfi muy fay xarra bilbaali tàngooru sama xol bi sirbaalin ci mbubu wa sirwaali ak tubay. Ndax am na ku may fayal sama tàngaayu xol bi, may ma benn mbubu wala benn tubay? Kon ñu yem foofu. Alxaaris Ibnu Xammaam, Xaaris nee na falamma staaradtu, bi nga xamee ne gaarlu naa xullatal abyaati, koddaayal bayit yi, bi ma ubbee kayit gi jàng xool bayit yi ci nekk, bayit yi surtout jinaas yi ci def yéem na ma, bëgg naa xam ci way li mooy kan. Tuqtu sopp naa min taaxa yatuuqu ila maarifati mulxiniha, jëm ci xam aji rabbam, wa raaqimi alamiha, aji numéro mandargaam. Fa naajaani deyaaleeg man alfikru xalaat ba bi annal waslata naka jokkulu, bi annal waslata naka jokk ilayhi jëm ci aji way way bi mooy al ajuz, màggat mu jigéen bi rek laa mën a jaaree ba xam kii mooy kan. Wa aftaani mu fatwaama mu ubbee ma moom sama xalaat bi anna xulwaanal muarrifi, neexal kuy xamle, yejuuzu dana dagan. Ku la xamal dara nga neexal ko, loolu dagan na, dara nekku ci. Moo tax dama fas yéene neexal màggat mi pour mu wax ma kii mooy kan. Xulwaan nag li mu daan tekki mooy ak weexal, mooy la ñuy fay gisaanekat ba, njabarkat ba, la nga ko jox ngir mu tëpp na màll pour mu njabaral la, loolu moo tudd xulwaan. Te xam nga ne loolu daa xaraam. Waaye nag mu jëfandikoo baat bi ci beneen maanaa, mooy ku la xamal dara rek nga neexal ko, loolu moom yejuus. Fa rafattuha, ma fuglu ko moom màggat mu jigéen ma, wa hiya moom tastaqri, ma ngay xeeñtu asufuufa sàppe ya, safan safan, sàppe gannaaw sàppe. Wa tastawkifu, ma ngay dottiloo al akufa tenq ya, kaffan kaffan, tenq gannaaw tenq. Ma nga topp sàppe yi rek di tàllal loxoom nit ñi di ko jox, wala ma nga topp sàppe yi rek di tàllal loxoom bëgg nit ñi jox, waaye kenn joxu ko dara. Wa maa in yanjax Wut laa ñeel ko anaawun benn coono, wala yarsaxu du seet inaawun benn ndab xanaa yediyaa ci loxoom, kenn joxu ko dara. Falamma ak daa bam sooyee istitaafuha ak yërëmtaloom, yërëmtaloo na nu ne waaye kenn joxu ko dara, kon mu sooy. Wa kaddaha sonal ko mataafuha ak wërëm, wër na ba son. Xaazat la muslu Yàlla ci seytaane, ne audu billahi min asheytaani rajim, bil istirjaa ànd ak mu ne inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Li ci def léegi mooy dëppaat laaj kayit yi, nañ ma delloo kayit yi bokkam. Wa maalat mu jeng ila irjaa riqaa jëm ci delloo kayit ya, mu jëlaat kayitam yëpp ba mu def benn rek bi ma yor man. Wa ansaaha fàttaloo na ko asheytaanu dikra ruqaati, fàttali ko sama kayit gi. Falam taxut jaddut ila buqaati jëm ci sama pàkk bi. Wa aabat mu dellu ila cheikh jëm ca mag ma, baakiyatan di jooy lil xirmaani ngir xañ nga, shaakiyatan di jàmbat taxaamula zamaani jenguk jamono. Ma ngay jàmbat ni jamono jengee, ni mbir ñi bone, kenn joxu ko dara. Fa qaal mag ma it daal di yéemu ne inna lillah wa ufawidu, maa ngi joyal amriya ila Allah, wala xawla wala quwata illa billah. Summa anshada. Wala xawla amul benn xeetu pexe buy tee mooy, wala quwata amul benn xeetu kàttan buy tax a topp illa billah. Summa anshada. Topp mu sadd bay bi mu ne lam yabqa saafin wala musaafin wala mainun wala muinu wa fi lmasaawi bada tasaawi fala aminun wala saminu. Lam yabqa desul saafin nit ku sell, wala musaafin du càggee ne aji sellal, wala mainun du càggee ne aji rafet ay jikko ba mel ni ndox mu neex, wala main du càggee ne aji neex, wala muin du càggee ne kuy dimbale, min aana yuinu. Wa badaa feeñ na rek attasaawi yamoo fil masaawi ci bon bon ya, nit ñi léegi ñëpp a yem ci mbon. Fala aminun amatul aji wóor, wala saminu amatul ku cher, ku yëkkati ko daraja, ku jar dara amatul. Summa qaala laha, topp mu wax màggat mu jigéen mi ne ko man ni mébét lool an nafsa bakkan bi wa idiha, na nga ko dëxal, bul naagu, mébét lool sa bakkan dik ko yeneen may. Wajma'i dajaleel arriqaa kayit ya wa uddiha te nga konte leen, dajaleel kayit yi konte ba xam. Fa qaalat màggat ma ne ko, màggat bu jigéen ba ne ko laqad adadtuha, konte naa kayit ya, la mastaattuha ba ma ko sàkkoo delloo, waaye fa wajadtu fekk naa yada dayaa loxol sànku xad xaalat yongu na ixda riqaa benn ci kayit yi, gis naa ne benn sànku na. Fa qaal màggat mu góor mi ne ko yow taxsan taxsan taskara lakki ñeel na la, xalkande ñeel na la yaa la kaax yow ko soxor ki, yaa la kaaxi yow ko soxor ki. Arab yi dañuy ŋàññi bu dee jigéen ñu tëgg ko faali, yaa xabaasi, yaa dafaari, yaa fajaari, yaa la kaaxi. Bu doon góor ñu tëgg ko lan fualu, yaa luqaaxu, yaa xubasu, ila axiriha. A nuxramu ndax daañu xañ way xaaki ay gore yow alxana sa rëbb wi wal xibaala ak fiir ga. Ku tàllal sa fiir kay rëbboo amoo dara, jëlaatal sa fiir, waaye bu dee amoo dara ba noppi ñàkk fiir ga boole ca, loolu nga bëgg mu dal ñu. Wal xabasa ak jumba wa zubaala ak mees ga, innaha naka loolu la dexsun am poñet la ala ibbaala ci kaw aw say. Loolu masal la bu karaa bi waxee mooy musiba mu ndaw la ci kaw musiba mu mag. Ñu yelwaan kenn joxuñu dara doy na, buñ ci bëggee boole perte ak këyit nag dana ëpp. Gis nga kon loolu la ko wax. Fan saaxat mu dellu moom màggat mu jigéen ñi taq taxu di xeeñtu madrajaha taxañu kaayam, maanaam aw yoonam. Wa tanshudu muy yeebaane mudrajaha luñ taxañam di laajte kayitam ga. Wala maa daanat nii ba ma jege xaramtu ma lënkale bi ruqaati ca këyit ga dirhaman ab dërëm wa qitaatan ak dogitu beneen dërëm. Wa qultu laha ma ne ko waaw bi ñu ñëwee ba fi damaa tàllal kayit bi boole ko ak dërëm ak genn wàll, ne ko boo bëggee waxal ma kii nga àndal borom way yi mooy kan te jël dërëm bi, boo ma ko mëntu wax nag jëlal genn wàll dërëm bi te dem.
Loolu mooy in raxibti boo xamee fil mashuubi ci luñ fomp li al mu'lami la luñ màndargaal. Al mashuuful mu'lam mooy dërëm bi. Entre waxoon na ko ci shu'araa jaahiliya: wa laqad sharibtu min al mudaamati ba'dama rakada al hawaajiru bil mashuufil mu'lami. Wa loolu laa ko wax, wa ashartu ma junju ila dirhami. Boo ko bëggee fa buuxi tuddal bi sirri ci secret al mubhami ba di buñ lëm. Wa in abayti boo bañee nag an tashra'i nga sara leeral, fa xudi jëlal al qitaata dogit wi wasra'i te nga boy. Waaye moom dërëm bee ko gënal, fas naa yéene wax ma li may laaj te jël dërëm bi. Moo tax mu ne fa maalat, fa maalat jeng na ila istixlaasil badri jëm ci sàkkoo jagoo weer wi ak timmi way aji mat. Waaw, mu fas yéene jël weer wu mat wi te mooy dërëm bi. Wal ablaji ak aji taaru ji alhimmi lay ab paa lay ab mag. Alhimmu mooy koo xam ne mage la ci at li ñu tuddee ab paa. Wa qaal mu ne ma dax bàyyi ji daalaka bàyyi sa dajjisante yi wasal te nga laaj amma wulis la nga xam ne badaa feeñ na lakk ñeel la, laajal li nga bëgg laaj rek. Fastatlaxtuha ma enquête ko tilan cheikh dëgg-dëgg góor gi wa baldatihi akub dëkkam wa shi'ri ak way wi wa naasiji burdatihi ak aji rabbu bubam. Ma laaj ko góor gi mooy kan, way yi kan moo ko way. Fa qaalat mu ne inna cheikha ne ko góor gi min ahli Saruj, waa Saruj la wala dëkk. Wa huwa moom alladi mooy ka nga xam ne washa njam na taaral na ash'ra way almansuuja bari bu ñu rabbu. Tontu na summa xatifat topp mu këf a dirhama xatfatal baasiqi kem këfu picc mi ñu tuddee baasiq ngoob. Wa maraqat mu fëll mu rooxa saami kem fëll fett arrachiqi bay aji jam. Waaye man ma xam ne kooku Abu Zayd la war a doon ngir dëkkam bi ñu tudd muy Saruj. Abu Zayd ni Saruj yi dong la mën a doon. Moo tax xaarif ne fa qaala jaxasana qalbi anna Aba Zaydin huwa almushaaru ilayhi, mooy kañu junj. Waaye am naa lu ma métti ngir Abu Zayd ma ma xamoon gumbawul woon, tey nag daa gumba. Moo tax mu ne wata ajjaja tàkk na bay jër-jëri kër bi sama njàqare li musaa bi ngir musibaam mi ko dal bi naadira yi ci ñaari nagu bëtam. Wa aasartu ma gënal an ufa jiihi wa unaa jiihi, waaye an ufa jiya hu ma bettanteeg moom wa unaa jiyahu ma deyaaleeg moom. Kon lim doon wax xëy na loru faju, waaye an ufa jiyahu wa unaa jiyahu mooy xiyaar. Fi'lun mudaari'u mu'tal bil yaa, alaamat nasbi da ciy feeñ muy fatxa ji. Li ajuma ngir naa nattu uuda firasati bantu sama njortu lu dëgër fii ci moom. Waaw, ma bëgg njortu, maanaam ma bëgg natt sama njortu ndax wér na wala wérul, ndax Abu Zayd la. Waaye mënumaa yegg ci moom lu dul dañoo julli ba sëlmal, parce que bu ma bëggee yegg ci moom rek danaa topp nit ñi di jéggi seen doq yi, te loolu sariya da koo tere. Moo tax wa maa kuntu nekk moom li asila di mën a yegg ilayhi illa bi taqatti riqaabi jam'i, lu dul jéggi baati mbooloo mi, al manhiyi anhu la luñ tere ci sharia, te loolu sharia da koo tere. Wa xiftu ma sib xaaba mooy fitna an yataadda loru bii ci man xawmun aw nit aw yasi wala rañaan ilay jëm ci man law mun yedd, bëgguma ku may yedd. Moo tax fa sabattu ma sax bi makaani sama barab bi, wa ja'altu ma def saxsoo jëmmam ja xayda ayaani muy tënku sama jàkkaarloo, sama bët yëpp ma teg ko ci jëmmam ji rek. Ila an inqadat ba jeex al xutba, ba xutba ga jeex, wa xaqat yey al wasbatu tëb, nga xam ne léegi ku mu neex rek nga tëb jóg dem. Waaw, ba xutba ga jeex mooy yëfi jeex na, xam nga julli ga xet dañuy julli ba noppi door a xutba. Jullee ba sëlmal, fa qafastu ma gaaw, ma dox doxinu ku woyof, mooy dox bu gaaw la jublu rek, ilayhi jëm ci moom. Am na yeneen nusxa maqaama yoo xam ne nag dañuy bind fa xaqaqtu nazara ilayhi, fa xaqaqtu an nazara ilayhi wa tawassamtuhu ma settantal ko ala iltixaami jafnayhi ci rapp-rappalum ñaari mbari bëtam. Bi ma ko settantalee bu baax, fa ida almaiyat yi ante lu may sama ñëw, almaiyatu ibni Abbasin, ñëw Abdullahi ibnu Abbas la, radiyallahu anhuma.
Ibnu Abbas ku siiwoon la ci xel, maanaam xel mu ñëw, mbir xew rek mu njortu ca dara, buñ seetee mu dëppoog lam njortu woon. Toog na benn waay ñëw laaj ko ne ko waaw, ndax ku rey nit ci tey boo tuubee Yàlla dana la jéggal? Mu ne ko déedéet. Bi waa ji delloo mu yebal benn waay ne ko demal nga toppi ko, demal nga toppi ko, xool ko ba xam ci lu mu nekk. Waaja dem toppi ko, xool, ndeke waaja ma nga woon ca xuloo mer moo xam ne bu ko Ibnu Abbas tontu woon waaw Yàlla dana la jégal rek, keroog dana rey na waaw fa yéene rey kooka. Waaye bi ko waaja laajte rek la njort ne kii bu ma ne ko waaw dana def musiba, tax mu ne ko déet. Waaw, man nag nee naa tey ni ma njortoon nii ne Abu Zaydin la ñoo xool ndeke mooma sama ñëw daal almaqiyatu Ibni Abbas la. Wa firasati, sama njortu, firasatu Iyaasin, njortu Iyaas la, Iyaas Ibnu Muawiya. Waaw, Iyaas ku siiw la ci ak firasa. Firasa la Yonent sallallahu alayhi wa sallam waxoon: ittaqu firasatal mu'min fa innahu yanduru bi nuurillah. Firasa daa am ñu ko Yàlla may, mooy comme li ñu wax ci Ibnu Abbas léegi rek, xool mbir rek jàngatee ca ne nangam la war a doon, ndege noonu lay doon. Loolu am na ñu ko Yàlla may. Fa arraftuhu, ma xamal ko xiina idin ca jamono jooja shaxsi sama jëmm, wa asartuhu, ma gënal ko bi ahadi xumsi, benn ci samay mbubu. Ma xamal ko ne ko man la Xaaris, dal di koy jox sama benn mbubu. Wa ahabtu bihi, ma woo ko ila xursi, jëm ci sama mburu. Ma woo ko pour ñu dem ci sama ñam, ma berndel ko. Mu kontaan, fa hësha, mu gësamu ngir bég, li aarifati, ngir sama njekk, wa arfaani, ak sama xam, wa labba, mu wuyu daawata ruxsaani, wooteeg sama mburu. Wantalaqa, mu boy, wa yadi, te mbir moom sama loxo, zimaamuhu, mooy ak nosam, wa zilli, sama ker, imaamuhu, mooy ilimaanam. Maanaam ñu dem, maa ngi koy wommat, bul fàtt ne ab silmaxa la. Wal ajuzu, màggat mu jigéen ma, saalisatul asaabi, mooy ñetteelu wasiya. Usfiya xam nga ko, mooy ñetti doj yi ñuy teg mu wër taal bi, ñu jël cin li teg ca kaw. Xewoon na ay jamono. Doj yooyu, maanaam man ak moom mi may wommat Abu Zaydin ak màggatam mu jigéen ma, ñun ñett la. Màggat mu jigéen mi war a xëy bi mooy aji fuglu, alladi, aji fuglu ji nga xam ne laa yaxfaa, du nëbbu, alayhi ci moom, xaafi, aji nëbbu. Maanaam lu ñuy waxtaane rek moom mi ngi koy dégg, mi ngi koy xam. Falamma staxlasa, bi nga xamee ne taqoona wuknati, sama néeg. Waaw, maanaam falamma staxlasa li mu ci jublu mooy bi mu ñëwee sama néeg ba toog. Baat bi nag ca cosaan aslul ixtilaas, aslul istixlaas mooy alluzum. Na wa minhu alxadiisa, wala wa minhu alxadiisu kun xilsa bayti, na nga nekk ku taqoo sab néeg, ay ilzamu. Wukk na nag, wukk na néeg la ci jublu fii, waaye wukk na ci cosaan am tàgg lay firi, tàggum picc. Wa qad a'tadi wattayru fi wukunaatiha bi munjaridin qaydil awaabidi haykali Imrul Qays. Wa qad a'tadi wattayru fi wukunaatiha, ña nga ca seen tàggee, xam nga li mu wax. Falama staxlasa, bi mu taqooyee wuknati, sama tàgg te mooy sama néeg bi, wa axdartuhu, ma teewalal ko ujalata muknati, luñ gaawee kem sama kattan. Ujaala mooy gan gi ñëw ak coonaam ak xiifam, la nga koy berndalee di ko waajal, mu war a jël taabu yàgg door a pare, waaye nga xam ne kii aajoonoo ñam la nga koy njëkk jox daal, ñam wi ñu koy teel a jox njëkk ñamu bernde wa dëgg dëgg di sotti, loolu la ñuy tuddee ujaala.
Qaala li yaa Xaaris, mu ne waaw yaa Xaaris, a maana ndax ànd naag ñun saalisun aji ñetteel? Fa qultu, ma ne ko laysa, déet, illa al ajuz, lu dul sa màggat mu jigéen mi rek. Qaal, mu ne maa kooku moom garaawul, nëbb mu ko dara, maa duunaha de du ko yées, sirrun secret, mahjuzun bu ñuy yiir, amul benn secret mu ko yiir. Summa fataxa, topp mu ubbi karimatayhi, ñaari way teddam ya, ñaari bëtam ya, wa ra'a mu melxati bi taw amatayhi, ci ñaari seexam ya, mu xool ñaari bët yu rëy te leer, ndeke gumbawul, dara jotu ko. Fa ida siraaja wajhihi, ante lu may ñaari lampi xar kanamam, ñaari lampi xar kanamam mooy ñaari bëtam, yaqi daani ña ngay tàkk, ka annahuma daa mel ni ñoom ñaar alfarqadaani ñaari bidiwu farqad ya lañ. Mu ne fabtahajtu ma bég, fabtahajtu ma bég bi salaamati basarihi, ci muccu gisam. Kontaan naa ngir gumbawul, waaye wa ajibtu yéemu naa min garaibi siyarihi, ci way tumranke way raari doxalinam, ba mënuma muñ, foo ma wax ak moom. Moo tax mu ne walam yulqini taqoo wut ak man xaraarun ak sax, wala taawaani topput ma istibaarun ak muñ, xatta sa'altuhu ba laaj naa ko ne ko waaw, maa daaaka, ana lan moo la woo, ila taami jëm ci gumba gumbalu, maa sayrika ànd ak sab dox, fil maami ci manding yi. Lu tax ngay gumba gumbalu topp àll yi di dox? Al maami mooy àll yi nga xam ne ay dëkkuwaay amu fa, ay tool amu fa, àll yi nga xam ne amul sax ay mandarga, boo fa jaaree boo amul sens wéer. Wa jawbika ak sag dog, wa jawbika ak sag dog, almawaami manding yu yaatu yi, mooy àll yu mel ni ñu doon wax léegi te yaatu lool. Wa igaalika ak sag sataxlu fil maraami ca càkkutéef ya. Lu tax rek yaa foo toll yaa ngi wut mu jaral la lu ne. Bu ma ko waxee loolu, fa tadaahara muy feeñal feeñallu, mu feeñal feeñallu bil luknati ci ak dotam, muy feeñal daal aw làmmiñam daal leerut lool. Wa tasaaxala mu soxloo bil luxnati ca ñam wa. Luxna bi mooy ojaala ba, mooy ñam wiñ ko gaawe woon. Xatta ida qada ba faj na watarahu xaajoom, ba mu lekkee ba jóg, at ara ilayya nadarahu, at ara ñawal na ilayya jëm ci man nadarahu ab gisam, mu xulli may bët wa anshada mu sadd baxaw tawil. ولما طعام الدهر وهو أبو الورى عن الرشد في أنحائه ومقاصده تعاميت حتى قيل إني أخو عمى ولا غرو أن يحظو الفتى حظو والده. ولما تعامى bam gumba gumbaloo addahru jamono, wa huwa te moom jamono abul wara mooy bàyyi binde bi, bim gumba gumbaloo an rushdi walis njub, jaarul ci yoonu jub, fi anxaa'ihi ci ay wàllam, wa maqaasidihi ak ci jubluwaayam, ma ne taamaytu gumba gumbalu naa, xatta qiila ba waxeef ne moom day wala inni naka man axu aman boroom ak gumba la, gumba gumbalu naa ba njoxtu di wax ne damaa gumba. Wala xarwa déet kontaan nag an yaxzuwa roy alfata camsa xazwa walidi royuwaayu waajuram. Jamono mooy abul wara bàyyi mbindeef yi, kon man doomam laa, bu ma ko royee loolu laa xarwa du kéemtaan, doom yàgg naa roy bàyyam. Summa qaala lii topp mu ne ma inhat buural jugal gaaw ilal muxda'i jëm ca sangukaay ba. Waaw, jugal dem ci sa sangukaay, mën nga ko firee noonu, wala jëm ca pantre ba. Muxda dañ koy firee néeg bu ñuy denc ay bagage. Fa tini nga indil ma bi xasulin ci njàmpe. Xasul mooy ab raxasaa kon njàmpe. Yaruuqu boo xam ne dana yéem ak tarfa bët. Wa yunqi dana setal alkaffa tenq. Wa yunaximu dana xéewlul albasharata der. Wa yuattiru dana gëttal an nakahata xew Xeetu gémmiñ. An nakha mooy xeetu gémmiñ. Wa yashuddu, dana dëgëral, al lasata, siiñ. Wa yuqawi, dana dëgëral ba tey, al maidata, mbaq. Indil ma njàmpe goo xam ne ku ko xool gis njàmpe gu yéeme, njàmpe gu mën a setal, di nooyal ab der, di neexal ak xet, di dëgëral am siiñ. Wal yakun, na nekk, nadifa zarfi, di aji set ndab. Nadifa zarfi, di aji set ndab. Njàmpe gi, ndab la koy denc na nekk lu set. Arijal arfi, di aji bonne ak xeet. Fatiya daqi, di aji bees ak mokkal. Gëtt ga na nekk gëtt gu bees, kon biñ ko rukkee ba mokk, muy ak daqu, yàggul. Naaima saxqi, di aji nooy ak wal, maanaam gëtt gi wala ci jamono yooyu gëtt luñ daa dëbb lay doon, door koo defar. Léegi nag nee na nekk gëtt goo xam ne biñ ko dëbbee nooy na. Yaxsibu, dana ko njort. Yaxsibuhu, dana ko njortu, allaamisu, aji laal ja. Njàmpe gi nag lay wax léegi, na nekk njàmpe boo xam ne ku ko laal da koy njortu daruran, muy ab musuwaar. Wa yaqaaluhu, dana ko njortu, annaashiqu, aji foon ja, kaafuuran, muy gëttu kaafuur. Waqrun, na nga lënkale, bii ci njàmpe gi, xilaala, bantu sekkarmi ko kay. Xilaala mooy bant bi ñuy sekkarmi ko, bant yu sew yi ñu dugal ci diggante ñaari bëñ ngir di génnee desiti ñam ya fa nekk. Naqiyatal asli, bu set cosaan. Mahbubatal wasli, buñ sopp ak jokkoo. Aniqata shakli, bu yéeme ak forme. Madaatan, boo xam ne ab woote waa kon la, ilal akli, bant boo xam ne boo ko xoolee rek sa xel day dem ci lekk ngir bëgg a fekk ni ko bant bi. Laa ñeel na ko naxaafatu sabbi, woosuk soppe, na nekk bant bu sew comme soppe bi mënta jot ci lam sopp di ko xaar ba ràgg na muy sewe. Wa saqaaratul abbi, ak malxateeg jaasi ju mën a dog, na nekk luñ daas ba mu ñëw mel ni nañ ko xacc, namm ko, daas ko ba mu mel ni jaasi ju mën a dog boobu. Kon wa saqaalatul abdi, mi ngi melal bantu sekkalmakaay bi na mel noonu. Wa allatul xarbi, ak catul jumtukaayu xeex. Allatu benn ngànnaay la boo xam ne cat ba day ñaw, bon sekkalmakaay bi na mel noonu. Walu duunatul xos bi, walu duunatul xusni, ak nooyu bànqaas arat bi daa ji tooy, na nooy nooyinu bànqaas bu tooy. Gis nga kon li muy sàkku ci moom mooy lu mu raxasoo rek ak lu mu setlee ay bëñam, wax ko lii mu wax yëpp ci nii mu ko waxee. Xaal Xaaris ne fa naxatu, ma buur, ma jóg fii maa ca la nga xam ne amara digle na ko, li adra, ngir naa jañ, anhu, waris ko, alxamara, ñaay, muy xeetu ndawal gaag xeetu jën wala xeetu lam doon lekk ci gémmiñam laa bëgg mu raxas ko mu set. Walam ahim, defewuma woon, waxamuma woon, ila annahu qasada, jublu na, an yaadaa, mu war ma, bi idxaali, ci sama dugal, al mudaa, sangukaay ba, wala al mudaa, pantre ba. Bi muy sàkk ci man bi xaw moo ne nax ma la jublu. Wala tadannaytu, njortu moo am na woo saxira, reetaan na, min rasul, ci ndaw li muy yónni muy man, fi istidaa il xilaala, ci sàkkoo woo bantu sekkarmikukaay, wal xasuli, ak njàmpe. Falamma xuttu, bi ma dellusee, bil multamasi, ànd ak lim sàkku, fii aqraba, lu gën a jege, min rajain nafasi, ci delluseeg nooy, wajadtu, fekk naa, al jawwa, mu fekk jaww ji, xad xalaa, feex. Dama dem ci lu gaaw rek indi ni mu ko sàkkoo, waaye bi ma ñëwee fekk mu fi kenn. Wa cheikha, mag mu góor ma, wa cheikhata, ak màgget mu jigéen ma, xad aj falaa, cal nañ ñoom ñaar ñëpp, daw nañ dem. Fastashattu, ma tàkk, xadaban, ci mer, min makri, ngir pexe mi, ma mer lool. Wa aw xaltu, ma sabaxlu, fii isrihi, ci jeexitalam, talaban, ngir sàkku, topp ko di ko laajte ko wër, waaye aw ma ci moom benn xabaar, wuute wala ku dugg ci biir suuf wala ku naaw dem ci asamaan. Fa kaana, nekk na, kaman, comme koo xam ne xumisa, Nuural nañ ko filma ci biiram ndox, daa mel ni ku ñu nuural ci biir am ndox. Waaw, xumisa bil qaaf wala bil ghayn yëpp rek maanaay benn la. Aw uraja wala yéegeef na bihi ila anaani sama jëm ci gogi asamaan. Foofu la maqaama juróom-ñaareel yem.